Si firnde boobu nag moo tax tey sunu candidat bi nga xamante ne mooy l'honorable Cheikh Mbacké décidé ne dafay ànd ak jeunes yi. Loolu du hasard. Et pourquoi mu décidé ànd ak jeunes yi? Moom xam na lan la jeunes yi capable, xam na lan la jeunes yi mën, te xam na aussi jeunes yi lan la leen jaral. Parce que dafa am lu may rappeler tuuti pour nit ñi mën ko bàyyi xel. Cheikh, c'est un jeune boo xamante ni parfois damay am sama benn waa bi ne Facebook boo xam damay dàqanteeg moom si Facebook, di clash ak moom, di wax naan Cheikh Mbacké mosuñu ko gis ko. Dama yaakaar moom dëkkul Yëmbal. Ki dëkkul Yëmbal mooy ki nga xamante ni maanaam xamul Cheikh. Mais ñun ñu dëkk Yëmbal, nekk ak Cheikh Mbacké depuis 2009, ñun xam nañ kan mooy Cheikh Mbacké. Jeunes yi, damay lancer un appel ku wax ni leen du ngeen jàppale Cheikh Mbacké, jàppale ngeen ku goree, koo xamante ni mën na xeexal nit. Dama leen koy wax, mën na xeexal nit, mën na jàppale nit, te aussi mën na ñàkk pour ay nit. Kon tey ñun ñi fi toog ñëpp, kenn ku nekk na la jaral, bul déglu kenn, na la jaral yow nga ne ni ma bëggee président Macky Sall, naa ko jàppalee Cheikh Mbacké pour Cheikh Mbacké am ndam, parce que ndamu Cheikh Mbacké mooy sunu ndam. Te bis bu ñu amee ndam fii, nañuy toogaat réunion, ñu woo ko mu ñëw, ñu ne ko: "Cheikh, régleel booy yi, régleel femmes yi, régleel adulte yi, régleel ñii", te dina ko def. Kooku moom mun naa ko wax fii parce que ñu ngi koy filmer. Bis bu Yàlla defee jàmm ba ñu am ndam, incha Allah, te gëm naa dañuy am ndam, Cheikh, loolu day doon loo xamante lu rapide lay doon. Donc je vous remercie, Alpha, maa ngi lay remercier vraiment ci compréhension bi ak dagg bi ma dagg quoi.
Honorable Cheikh Mbacké, suñuy toog di wax ci moom, peut-être fii la ñuy fanaan. Et que benn satisfaction la ñu am mooy réunion, participer nañ réunion yëpp, man participer naa réunion yëpp, mais mosuma cee jël kàddu. C'est la première fois ma jël kàddu, parce que xam naa ne élection fu mu toll tey, jeunesse moo koy gagné. Te Cheikh Mbacké, il a compris ça. Maanaam moom toog nañ du benn du ñaar, mu ne ma: "Bas, yéen rek laay xaar, jeunesse bi rek laay xaar." Te depuis suba ba léegi ci loolu la nekk, ci ut ay moyens pour ñu commencer daar daar par rapport ak liggéey bi. Donc déjà, c'est pour vous dire rek fan la ñuy xaar, muy parti bi, muy coalition bi. Beneen nag lu ci nekk mooy man loolu lu ma gëm la, te dama ciy woo jeunesse bi. Benn bi mooy c'est sur le terrain, mooy porte à porte. Tey élection du xumbaay, du bumbaay, du dara lu koy gagné. Lenn rek moo koy gagné, mooy porte à porte. Porte à porte nag, ku koy def, jeune moo koy def. Gis ngeen, politique, c'est l'espoir. Gis nga le candidat Cheikh Mbacké, ñun la jeunesse, ñun ñoo ko war a porter. Pourquoi ñu war kaa porter? Ci am na loo xam ne wax na ko ci, mooy gis nga politique jeunesse la. Pourquoi jeunesse? Parce que la jeunesse, c'est l'espoir. Tey Cheikh Mbacké, dañoo am yaakaar ci moom. Pourquoi ñu am yaakaar ci moom nag? C'est par rapport ak lu mu def démb. Sànq Alpha mu ngi koy wax fii, amul benn responsable bu taxaw naan Cheikh Mbacké xeexalu la pour nga am dara. Responsable bu fi taxaw, Cheikh Mbacké xeexal na la pour mu am dara. Moo tax moom bu mu soxlaa, ça a été, am na ñoo xam ne comprendre ñu sax par rapport ak unité bi. Am na ñoo xam ne sax pour ñoom c'est des humeurs et autres, mais amul humeur, amul dara. C'est parce que Cheikh Mbacké moo soxla. Ala kulli àll si ñoom, ku nekk di nga ñëw taxaw pour Cheikh Mbacké am dara. Ñun nag jeunesse aussi, kenn duñu gën a gore. Ñun on a enduré ici, parfois dañu doon am ay difficultés de campagne, Cheikh Mbacké qui sortait des moyens pour ñu dem sur le terrain. Te Cheikh Mbacké su demee ba soxla, ñun lan la ñu war a def? Mooy grand li nga wax sànq rek, xaaruñu kenn si dara, xaaruñu kenn. Suñu connexion la ñuy jël, suñuy tànk la ñuy jël, suñuy moyens la ñuy jël di xeexal pour Cheikh Mbacké am ndam, parce que jàpp nañ Cheikh Mbacké su amee ndam, ñun ñuy ñoo am ndam.
La ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziar, di dalal honorable. Comme ni ko Bas waxee léegi, je pense que Bas dugg na ci débat bi lu am solo, di wax ci li Diagne wax sànq, wax poser benn question bu am solo, mooy ñi fi toog ñëpp ay relais lañ. Te je pense que ku am produit booy jaay, da nga war a xam li ngay jaay lan la. Peut-être man mën naa nekk ci posture taxaw, suñ ma laajee ci Cheikh Mbacké ci commune bi ma wax. Bas buñ ko laajee mën na ci wax, mais am na koo xam ne peut-être mi ngi fi, buñ ko laajoon ne ko Cheikh mooy kan, peut-être mën na bañ a wax kan la. Te loolu day am solo, nga dem seen kër ñu waa Cheikh Mbacké mooy kan, war nga mën a wax kii fan la juddoo, fan la yaroo, wax jaar-jaaram ak lan la apporter parti bi. Je pense que loolu dafa nekk ay atu yu am solo yoo xam ne Diagne wax na ko sànq. Beneen bi mooy ci côté communication lay waxee, Bas wax ko léegi. Li fi jaar, boo gisee ñuy wax 2-0, dañoo am lu passé lu fi jaar, ñu diviser wu, Yàlla dogal ñu def ñu nit ñiy def. Mais Benno Bokk Yaakaar rek dajaloo àndandoo, kenn mënaluñu dara. Su ñu demee président Macky Sall wax ne commune Yeumbeul Nord su ko ah suñ ko ñàkkee, ñàkk nañ lépp, ça veut dire que xam na dayo bi ñu amoon ci commune Yeumbeul Nord. Division moo ñu xañ loolu. Kon nag yaakaar naa suñu demee ba ñun ñëpp ñu dajaloo waat nekk benn, je pense que 2-0 bi ñuy wax du am, xalaatuñ ko sax, incha Allah. Te dinañ mettre tous les moyens qu'il faut pour ñu mën a Yàlla defal ñu ndam bi nga xam ne moom la ñu war a am. Man ci côté communication bi, lenn rek laa ciy wax. Dañoo toll ci Sénégal foo xam ne réew mi dafa jaxasoo. Jaxasoo bi mooy mënoo campagne di def porte à porte sax di wax ay réalisation président Macky Sall, duñ la nit ñi dégluwuñ la. Waaye Yewwi mii nga xam ne tey ñooy suñu adversaire, Diabolisation lañ fi nekkee. Seen mënin, seen force, lépp mooy campagne de diabolisation lañ fi nekkee. Nañ leen fekk ci terrain boobu. Am na lu ñu xam bu ñuy taxaw naan ay parti bi góor jigéen la. Ñun am na leneen loo xam ne nañ leen ko wax, ñu déverser leen ko. Comme que Sénégal foofu la toll, réew mu nekk fa mu toll, da ngay defee noonu, da ngay politiquer noonu. Kon nag ñu bàyyi xel ci communication bi bu baax a baax a baax. Wax ne peut-être wax ay réalisation Macky Sall baax na lool, waaye tey jii nit ñi, réew mi dafa toll foo xam ne diabolisation dafa gagné lu baree bari. Kon nag ñuy ñaan ñi nga xam ne tey ñoo war a gérer communication, ñu bàyyi xel bu baax ci loolu. Bu ko defee porte à porte yi ñuy dem, ñu bàyyi ci xel loolu. Bu ko defee ñu bañ a monopoliser parole bi. Ñi ngi ñaan Yàlla rek, comme ni ko Bass waxee, au soir du 31 juillet, Yàlla defal ñu ndam, incha Allah.
Man su ma engagé woon ne damay ñëw ci réunion bi, Cheikh Mbacké Ndiaye lay àndal, day nekk dëgg ci man, wala ma toog sama kër, wala ma dem ànd ak keneen ki nga xam ne moom laa choisir pour ànd ak moom. Bu ñu nee nag dañuy ànd ak Cheikh Mbacké Ndiaye, nañu dëggu, nañu jaral, nañu wàcc ci terrain bi, parce que fii bari ñoo xam ne da ngeen di wax ay responsable, ay responsable, mënuñoo génne cinq personnes, mënuñoo génnee cinq personnes. Kon nañu takk suñu dàll yi, tekki costume yi sànni fële, sol blouson yi, wàcc ànd ak Cheikh Mbacké Ndiaye ci terrain bi, dem ne dañuy gagné. Bu ñu ko gëmee ni ko Cheikh Tidiane Dione waxee, day am. Mais ñu bañ a wax rek ci kaw rek Cheikh Mbacké Ndiaye la àndal, dem naa ci réunion ba nangam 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 nangam. Ci suuf nga naan bu leen votel Cheikh Mbacké Ndiaye, ci suuf nga naan bu leen ànd ak Bennoo, tas yaakaar la, nangam nangam. Yooyu nañ ko teg fële, nañu ànd ànd bu dëggu. Li ñuy wax nañ ko gëm, bu ñu ànd ànd naafiq. Nañu gëm li ñuy wax, xam ne ñun dañoo pare pour ànd Cheikh Mbacké Ndiaye, mais bu ñu jël suñu temps di rey suñu temps, ñëw fi toog ci ay réunion naan dañuy ànd Cheikh Mbacké te nekkul dëgg.
Comme sama gars yi nuñ ko waxee rek, duñ ci répété waat, parce que comme ni ñu ko waxee, communication dafa am solo ci wàllu campagne, surtout communication. Man chaque jour foofu laay waxee, parce que nit ki booy wax ak moom chaque jour rek, sa communication dafa war a leer. Campagne bi foog ñu am ñoo xam ne dañoo mën a communiquer, comme sama frère bi nu mu ko waxee ne bu ñu wax rek chaque jour lu Macky Sall di liggéey. Wax na dëgg, parce que boo toogee nit ki naan ko Macky lii la liggéey, lii la liggéey, lii la liggéey, bu yàggee du la sax déglu. Comme gars yi nuñ koy defee noonu rek lañ ko war a defee. Dañ leen war a fekk si sur le terrain, fu ñu leen woo, fu ñu woo rek ñu wuy si leen foofu. Nañ diaboliser comme ñoom nuñ koy defee. Loolu rek moo ñu mën a permettre ñu gagner élection yi, comme li ñu daloon la fois passée, élection locale yi. Mais danoo wàcc sur le terrain, da ngay wax Macky nii nii nii, Macky lii la liggéey, mais gars yi duñu dégg, duñu sax da déglu, parce que dañ naan yow xaaral, yow waxala dese.
Suñu ba ngir Yàlla, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ñi war a ñëw ñëpp, on s'en fout du yoon nekku ci. Xam nga kab bi fa la nekk ci législative yi, foofu lañ jëm. Am na lu ñu daloon, dañuy xool naka lañ def pour corriger loolu. Question yi ak fi ñu jëm ak fi ñu wàcc te élection yi nag, li ko war a gagné lenn kese la: sol suñu daal, wàcc si kër yi, porte à porte, comme ni ko waxee saa su nekk rek, na mel ni comme le laboureur et ses enfants. Bu ñu bàyyi ba ñu ruq, bu ñu bàyyi benn parcelle, bu ñu bàyyi benn terrain, nañ dem fépp. Li jàll jàll na, lu ñu romb romb nañ ko, daa am fi ñu dégmal jëm. Nag ku nekk takk ay œillères, œillères yi ñu takkal fas yi nañ ko takk. Bu ñu xool nii, bu ñu xool nee, nañ rek benn objectif comme la ñu war a am, benn objectif kese kese kese, mooy au soir du 31 ñu dégg vive la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Di baal ñëpp àq ci weer bi ñu génn, mu weeru Tabaski bi. Di am kontaan ne tey ci jotaay bi nii mu nekkoon loo xam ne gëj na fi, maanaam coalition Benno Bokk Yaakaar intégralement ñëpp ñëw teew, muy ci parti politique yi, ci mouvement yi yëpp ñëw teew. Rawatina tey bu ñu gisee Cheikh Mbacké ñëw toog fii, dafay am lu bëri lu may fàttaliku démb. Bu ñu musaa organiser réunion, bu ne Cheikh Mbacké du ñëw, ñu bëri du ñëw, waaye bu ne Cheikh Mbacké day ñëw, ñëpp dañuy ñëw. Kon tey lii mbégte la, mu nekk loo xam ne lu yàggoon bëgg la. Du ma ci sori, xam naa sama yeneen gars yi am nañ leen luñ ci mën a wax, mais di ko wax rek lu ñu soxla ñun mooy les gros moyens nañ ko génnee, parce que mun dafa doon yàgg di am jafe-jafe yooyu. Te tey élection yi suñu élection la, ñun jeunes yi dañ ciy taq rib avec la manière, avec la façon, dañ ciy taq rib laa wax. Duñ dellu ginnaaw, duñu taay. Moyen bu taxawee jeunesse bi, chaque fois Alpha ngi nii, dañ koy woo téléphone am du noppi: kañ ngeen commencé, kañ ngeen commencé, keneen ak keneen ak noonu. Kon tey mën naa ne alarme bi sonné nañ ko ba pare. Fi mu nekk nii, dugg ci terrain bi rek, jëm jëli ndam li indi ko moo ci des. Di la ñaanal Yàlla may la ndam lu leer nañ, lu féex, bu oyof, mu doon seen njiglaay.
Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, sant ñëpp ci seen présence, maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Xam nga lu waral loolu? Parce que du ñàkk ci jataay bi amoon na ñoo xam ne nii dinañ ma ci mere, waaye il faut ñu xam ne contexte parfois dafay am lu ko waral, mais loolu weesu na.
Jàpp leen ne aussi lépp lu ñu ñàkkoon mën nañ ko téyewaat. Du sama jëmm nag moo tax may wax, parce que am na lu bari lu fi jaar, waaye lii bu ma ko gisee sama xel day dal. Ñi xam dëgg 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 dëgg, da ngay xam ne lii dafa am lu mu yeewaat. Dañ ciy sant suñ borom, xam ne nag bu lii amee rek dafa fekk ne aussi kilifa yi nga xam ne ni nekk nañ ci kaw, muy honorable député Samba Demba Ndiaye, muy monsieur le maire Daouda Ndiaye, muy monsieur le maire Matar Diop, muy kii allié yeeg yooyu yëpp. Waaw, parce que dañ cee dox aussi dox bu rafet, dox bu am solo aussi vraiment. Loolu bu amee kon dañ ci sant suñ borom. Li may faral di wax ne lii nattu la ci ban, parce que man bi ñuy dem ci président may jël engagement, xaw ma ne woon sax dañ may investir, yaakaaruma ko woon, parce que boobu man li doon sama mbébét mooy bu ñu tegaatoon kii, parce que man li ma jàppoon à Yëmbal moom, Yëmbal Nord, xamoon naa ne président dina am ku mu fay jël, mais yaakaaruma woon ne man la. Boobu exemple rek laa bëggoon wane ne man dara nekkul ci suma xol. Waaye it ñun bi ñu toogee ci suñ biir ba waxtaan, xam nañ ne am na manque de communication bu amoon ak yooyu yëpp, ba ñu lever loolu yëpp. Mais jataay fu bu amee rek day baax parfois ñu am lu ndaw lu ñu expliquer. Mais jàpp leen benn affaire moom, man moom campagne du ma ko def ak mag, du ma ko def ak yéen, ñi laay àndal def ko ak yéen, incha Allah. Leneen li ci des mooy wax dëgg Yàlla, bu adulte yi joxee ak bu joxewul, buñ joxewul, man sama wàll bopp maa fas yéene lépp lu ma am ci loo xam ne nii war naa koo cee def ci jeunes yi laa koy def bu soobee Yàlla. Du nekk nag pour gérer ma Samba ou pour gérer ma Demba. Loolu dafay nekk loo xam ne nii après législative yi luy continuer la. Leneen li ci des te ma gëm loolu mooy fii la bu ndam di am, fii la war a jóge ba pare. Waxuma kii, parce que dafa am lu ma leen di expliquer. Gis nga entre Yëmbal Nord ak Kër Massar Nord, électorat bi 51 % la, 51 % la. Déjà ñooy les plus grandes communes. Beneen bi ci des, xam nga mooy lan? Mooy tey jii dañu nekk opposition locale nag ci suñu maladresse, loolu on le reconnaît. Mais ni ma koy waxee tout le temps, bu dee en terme de bilan communal, loolu wax dëgg Yàlla dama ciy féliciter monsieur le maire, loolu moom mooy dëgg. Bu dee aussi en terme de bilan ci côté aussi l'autorité suprême, loolu dama ci féliciter monsieur le président de la République. Du ma énumérer parce que mu Alpha mu ngi naan ma Promovilles wala Promovilles, PACASEN, yooyu yëpp. Il faut ngeen xam li tax Yëmbal Nord am importance, parce que bi ñuy nekk dans l'opposition, avant ñuy créer APR, damay wax fii pour mu loo xam ne nii lu ma xam la, dund ko ak le président. Gis nga boobu mu ngi woon à l'Assemblée nationale, coow li commencé am yooyu yëpp. Yëmbal Nord dafa nekkoon ci base am, donte Fatick ki na, mais Yëmbal Nord dafa nekkoon commune bu ñu doon expérimenter. Expérience boobu biñ ko doxalee dafa jur jàmm ak salaam, parce que bi muy njëkk a meeting ci département Pikine, Yëmbal Nord la ko defee. Mu doon loo xam ne aussi tout le temps bu ñu gisee danaan ñu boo Yëmbal, et on est fier d'être boo Yëmbal, parce que fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, lu ñu mënti def fii lañ ko defee. Li ma fi jëlee, liggéey moom mu fi jëlee, parce que benn moment nekkoon na loo xam ne aussi da nga doon guddee ñëw ak yooyu yëpp, liggéey bi taroon trop, loolu moo taxoon ñu kii. Mais ñun suñu lépp a ngi fi, suñu lépp a ngi fi. Te.
Lu ñuy mënti am aussi, fii lañ koy indiwaat. Yàlla di def nag, jamono di dox, di dox, di dox, di dox, bañ toll fii ñu toll. Gis nga fii ñu toll nii, dafa am loo xam ne nii dañ ko war a téyewaat. Buñ ko téyee, comme li sama jëwriñ wax Balla, ñu organiser ko. Man de, bu soobee Yàlla, je vous promets que incha Allahu rabbi, et ça sera une première dans ce département là, je prends l'engagement, bu ñu Yàlla mayee ndam, man ma jël leen, yóbbu leen audience ci président, ngeen jàkkaarloo. Xam nga lu tax ma am sañ-sañ pour waxee noonu? Parce que fi ñu toll nii, nit boo koy liggéeyal, il faut benn moment ñu dem ba benn moment mu war a xam ay ndawam lan la. Parce que moom ci wàllu boppam moo ne ma: Cheikh, il faut vraiment ñu mën a impliquer les jeunes. Parce que man créé wu ma ko, nekkuma di wax lu leen neex. Moom, bu soobee Yàlla, il a décidé et il va travailler avec la jeunesse, bu soobee Yàlla. Yéene boobu nag mu am, dafa am benn signal boo xam ne ñun war nañ ko mën a wane. Man de, lu ma taxaw wax ko, lu nekk suma xol la ma am ci yéene. En tout cas man moom, li ma fi nekk yépp comme responsable jeune, musuma nangu ñuy néewal doole jeunesse bi. Te ba keroog may sàngoo suuf aussi, du ma nga ànd ak man wala nga bañ a ànd ak man. Li ma ëppal solo mooy man de, bu dara tegoo ci sama loxo muy doléance, dinaa ci def sama kemtulaay kàttan. Te jàpp naa ne aussi Yàlla defal na ma sutura ba lu jaar ci sama loxo, lu la ca bari lijjanti naa ko. Maintenant nag, politique dafa dañ ñu ci bari dañ naan: waa non, Cheikh lan la def, Cheikh lan la def? Dama gëm ne politique mën na ànd ak jaamu Yàlla. Te nit boo koy dimbali, boo koy jox dara, war ko filmer, war ko kii, loolu du sutura. Damay am kersa war a bokk jàppale doomu aadama di ko wane ak yooyu, parce que nit da ngay respecter dignité am, c'est très important. Kuy xaar man ma war a mën a def dara, benn action boo xam ne ni dama koy def pour wane ko, du ko gis. Loolu nag bari na ñoo xam ne ni dañ naan: non, Cheikh lan la fi def, lan la fi def? Amul lenn lu ñu mës a def ci département Pikine wala lu ñu mës a def ci Yëmbal nii te dugaluma ci sama loxo. Parce que nag dama jàpp ne boo nekkee ci mbooloo, bul jéem a jiite mbooloo ma, fexeel nekk ci un élément indispensable. De ce fait, bu ma sàmb ki, parce que mbooloo mooy doole. Bu kenn yaakaar ne nag yow yaa war a mën a ki, man mi boo leen fi toogul du ma am benn utilité. Te dafa am loo xam ne aussi xas la, te doomu aadama war na koo mën a moytu. Mooy tey bu ñu bu buñ naan département Kër Massar, te président musul xalaat ne Yeumbeul Nord dina ko ñàkk. Bu loolu amee, war nañu mën a très rapidement defaraat loolu, récupérer li ñu, parce que xam nañ ne ñun bu ñu booloo mu sincère, luy mën a nekk la. Sànq suma frère, suma rakk Abdou Salam wax na ko. Dama bëgg ñu xam benn affaire: bu soobee Yàlla, yéen, man ak yéen, foo leen di dugg foofu laay dugg. Loo leen tracé ba d'accord ci loolu laay ànd. Te bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla dimbalee may ñu ndam, bu boobaa ngeen teg toog déglu ma, xam ne am na ci loo xam ne nii lu ma war la sama diggante ak yéen. Te nag bu soobee Yàlla, bu loolu kiiwee moom, dañ koy waajal, xam aussi ñan ak ñan ki, bañ a bàyyi kenn, dem ba ci président. Bu boobaa man moom, wax dëgg Yàlla, am naa fulla ak fayda joo xam ne moom, man moom, bu ma jàkkaarloog suñu kilifa, li ma koy wax moom, wax ju dëggu lay doon, wax joo xam ne nii aussi buñ ci jógee dinañ ci mën a apporter ay solution. Day fekk bu boobaa aussi ñu bokk ndey bokk baay, parce que lii ma gis nii xajul ci kenn. Te fan yi li may gis, wax dëgg Yàlla, dafa am lu bari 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 lu muy yee. Yàlla nañu Yàlla dàqal saytaane, parce que bu loolu amee rek, ñun dinañ mën a nekk ci jàmm, doxal li ñu war a doxal. Mais maa ngi leen di wax dara, man dama koy wax tout le temps fu ma toog.
Man sama xol ak lu mën a am, bu ma nit tooñee moom, dinaa ko wax. Man du ma kii, man du ma jam nit paaka ginnaaw, du ma ko def. Man lépp lu may def, damay assumer samay responsabilité, wax ko, parce que loolu moo nekk ci man. Mais bu deñee ci man, deñ na ci man. En relation, je suis très sincère, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Nañ jiwante rek lu baax. Àdduna nag, boo ci nekkee, nit nit la. Am na ci yenn démarche yoo xam ne nii peut-être njuumte mën na cee am, peut-être appréciation yi mën na bañ a bokk, yooyu yëpp day am. Mais jàpp leen ne man sama intention lu rafet la, te aussi am yéene. Lii nag ñu nekk, xëy na Yàlla dañu nattoo rek ñu nekk tuuti ci kanam, waaye man dama ko bëgg a ànd ak yéen. Li ma mës a gëm ci sama àdduna mooy dama gëm ne booy ànd ak ay doomu aadama, bu dee dañ laa jiital yow, bala ngay am, ñoom war nañ leen a mën a renforcer ba nga xam ne sa taxawaay day dëgër ëllëg. Man sama philosophie, c'est ça. Te lépp aussi lu may mënti am, gàcce di ma ci fekk, Yàlla bu ma ko am.